Ci Mbàkke Bawol, ca Xuru Mbàkke, ca Saalum, Pataar ba Mbàkke Kajoor. Ñu taxawoon foofa, mu mel ne mbokk yi dañoo bëgg ñu jàll topp sëriñ bi ci wet yooyu ca Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Bawal, Daaru Salaam, Tuuba ba Mbàkke Baari. Incha allahu taala, kon lu waxtu wi maye ci loolu la ñuy jéem a tënk, di yaakaar ne war nañ cee mën a jaruñu ni ko sëriñ Cheikhouna waxe. Bu fekkee ne sëriñ bi lim andi woon lu leer nañ ñi la, ñim ci yaroon ñu ñu xam lañ, lim fi bàyyi ci ay mbind ak i waxit lu leer la. Waaye ànd ak loolu am na ñoo xam ne dafa mel ne lëndëmal moo leen neex. Su boobaa nag dana baax ñi xam di dund yëf yi ñoom fàttali nit ñi li xewoon lan la, fi boroom bëggoon jëm fi fan la. Li yahlika man halaka an bayyina wa yaxya man xayya an bayyina. Loolu laa jàpp ne mooy jox solo waxtaan. Xam nañ ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu bi muy nekk Mbàkke Kajoor moo ko way juram Maam Mor Anta Sali ñoo fa nekk. Taarix wax nañu ne 1296 jàpp 17 la Maam Mor Anta Sali tuxoo Pataar ñëw Mbàkke Kajoor. Pataar ma nga ca wetu Njaaj, ca wetu Njaaj. Bi Lat Joor nekkee kër Amadou Yàlla la Maam Mor nekkoon ak moom, waaye niñ ko xamee daawul dëkk ci pays bu buur nekk, doonte daan na jëflante ñoom di leen jàppale ci diine, waaye daawul nangoo dëkk ak ñoom, ndax daara jim yor dafa déggoowut ak pays. Loola waral ba mu nekkee Poroxaan, ba mu nekkee Saalum, ñu nekk Ñoora, moom mu nekk Poroxaan. Bi mu ñëwee Pataar it, Lat Joor nekkoon kër Amadou Yàlla, moom mu nekk Pataar. Alxames ak ajjuma la fa daan dem di leen laabiire ci diini ak lañ ci soxla. Loola waral mag ñi dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu li ñu xam ci fu mu mës a julli ajjuma mooy jumaa jee nekk Njaañ tey. Foofu Sëriñ Tuubaa julli na fa ajjuma ay yoon, di ànd ak way juram jóge Pataar bu ajjuma ñu ñëw Njaañ di julli si. Ba 1297 wala mujj 96 lañ fa tuxoo ñëw Mbàkke Kajoor. Yàgguñu fa 2 at jàpp 3 at rek la Maam Mor Anta Sali am Mbàkke Kajoor génn àdduna. Waaye fekk na taxawal na sëriñ bi ba samp ko ba daanaka li ëpp ci daara ji ci loxoy sëriñ bi la nekkoon. Sëriñ bi it mu Maam Mor tàmbulee bàyyi xel sëriñ bi, waaye di wan nit ñi ne leen ku mat a bàyyi xel la. Moom ci boppam jàngale na foofu ay téere yoo xam ne sëriñ mag bee ko taalif. Wax nañu ne Mawaahibul Quddus Maam Mor Anta Sali moo ko jàngal Sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo. Kon sëriñ bee ko taalif, mu bàyyi mu xarra ba mu yoroon, jël téere bi sëriñ bi taalif di ko jàngale. Ba ñu demee ba 1299 ci njëlbéen ga, ni ko sëriñ Basiiru nettalee ci Minan, nee na bisub talaata 29 ci weeru Tamxarit 1299 ci la Maam Mor Anta Sali génn àdduna. Ci weeru décembre la kon 1881 ci la génn àdduna. Booba Mbàkke Kajoor niñ ko waxee 3 at lañ fa amagoon, ab àll la boo xam ne kenn dëkk fa woon. Loolu bokk na ci li taxoon Sëriñ bi jël Maam Mor Anta Sali yóbbu ko Deqale, ndax Deqale dafa fekk boobu Masamba Anta Ceebo fa la nekkoon, ñu denc ko fa. Te Masamba Anta Ceebo nag moo doon jàngal Maam Mor Anta Sali xam-xam, moom ak sëriñ Mbusoobe jàngal na leen xam-xam. Ndax dañuy wax ne Maam ma Tabara way juru sëriñ am ma Buso laay wa sax, Maam Mor Anta Sali ak sëriñ ma Buso, Maam ma Tabara lañu wax ne moo leen doon jàngal ak Maam Balla. Bi mu leen jàngalee ba mu sori, mu yebal leen Ngéeg Faal. Ngéeg Faal googee nag dafa mel ne fa lañ wëllëranteeg Masamba Anta Ceebo, ba waral ñoom bi ñibbisee kenn ku ne jox ko sa doom. Sëriñ ma Buso jox ko sëriñ Busoobe, Mam Balla jox ko Maam Mor Anta Sali, mu jàng ci ñoom xam-xam. Sëriñ Mouhamadou Bachir nee na dafa mel li ëpp ci xam-xamu naxwu, yaakaar naa la wax ne lañ fa doon jàng. Ginnaaw bi la door dem Bamba Càlleen àggale fa mu njàngam ci wàllu xam-xami sharia yi ci sëriñ Bamba Sàll. Loolu it moo waral bi sëriñ Masamba Mbàkke feeñee te feeñ ci ginnaaw sëriñ bi ab diir, sëriñ bu mag bi moo ko tudd, tudde ko Masamba Anta Ceebu moomu, ndax nee na ginnaaw sëriñu bàyye moon di wëllëreem, ku ko tudd dana ko neex. Wax nañu ne Mbàkke Kajoor la jóge ànd ak sëriñ Daam Abdourahman Lo dem Kokki jox sëriñ Masamba aw tur. Kon sëriñ bee ko indi Deqale denc ko fa. Waxoo nit ne bu fa kenn def dara, la fa mat a def lépp def nañ ko fa. Bi loolu amee nag, Maam Mor Anta Sali fekk na waajaloon na ko ba sax mag ñi wax nañu ne ci ak mujjëm daanaka ñi jàng ci Maam Mor bareetutoon, ndax dañuy wax ne am njàngaleem daa xawoon a bar. Ñu gis ne njàngaleem sëriñ bi daal ñu bari moom leen gën a jub, far dañoo mujj dem ci moom. Loolu di mbégum Maam Mor, ndax ku sañoon daara jokk boo ko taxawalee samp ko bala nga fay jógee yëg ni am na ku la fi mën a wutu koo xam ne su la ko daxutit mane na ko ni nga ko mane. Moo waral ba Maam Mor jógee daara ja kenn amut xel yaar ci ne dana dox, dana jëm kanam. Booba fekk na sëriñ Maam Mor Jaara magi sëriñ bi ma nga woon Saalum nekk ak nijaayam sëriñ Buso. Sëriñ bu mag bi moo nekkoon ak Maam Mor Anta Sali ak ki rakkam. Bi Maam Mor demee xam ngeen la ca xew ba bañ ko dencee ca woote ba way kilifa ya woote woon bëgg sëriñ bi ñu ànd ak moom dem ca buur jaale ko, ndax wëla réew Maam Mor la woon, bëgg it fa mu tegoon Maam Mor ñu teg ko fa. Tontu yi ci sëriñ bi tontu woon xame na ci moom xëy na lu baax lañ ko doon woo, ndax la ay waajuram nekkoon lu baax, waaye mel na ne yitteem bëggoon na lu gën a kawe lool, ba tax mu jox leen ngànt andu ca. Ginnaaw bi dégg na ci ay kàddu ñu jàpp ne dafa yeewuwut, ndax ku ñuy woo ci àdduna teraangay àdduna ngay wan ginnaaw daal daa mel ni xamoo li xew. Bokk na ca la taxoon mu naan qaalu safihun li sarfi anhumu bashari, qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawi alyaai fi lbashari. Ña ngi may tuumaal ne dama yembadi ndax wëlbati ku ma wëlbati sama gis wan ginnaaw nit ñi, ñàkk gu ma ñàkkal solo woroom daraja yi àdduna yi. Ba mu yàgg mu waxati qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini. Nee nañ ma kaay dem jeng jëm ci këri buur yi, Boo ko defee de da nga làq ay neexal yu rëy, waxtu wu nekk teraanga da lay bàyyi ko fu ne. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayril ilmi wa diini. Ci la tontu woon tontu yu rëy: Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Ñaari baat yu am solo la. Baat bu njëkk bi ñëpp xam nañ ko, gëm nañ ko, Yàlla doy na ma. Li jafe kay mooy doyloo Yàlla. Sëriñ bi nag ne leen Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Lu dul xam-xam du diine, bëgguma ko. Leeral jëmuwaayam ci biir, wax leen lu tax mënta topp ñooñu ndax te newuñ kenn. Fa kayfa yab'athuni xubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini. Bëgg àdduna, bëgg alali àdduna, poñiti àdduna, nan damay xiirtale ma dem di dëkkandoo ñoo xam ne seen kër ya fa la seytaane dëkk, ndax lañ fay def lépp la ci ëpp luy bégloo seytaane la. Foofu la tàmbulee wane ne moom bëgg na diine ji ñu yeesal ko, jëme nit ñi ci Yàlla, la ci amul njariñ ci àdduna lépp ñu sànni ko. Daal di wéy nekk ci daara ji di jàngale, di jàngale, di yare. Loola daf na ko ab diir, ndax bu njàppee ne ci Muharram 1299 la Maam Mor wàccub liggéey, ba Muharram delsee di 1300, ci diggante boobu it tukki na fi ay tukki. Am na ci yoo xam ne wax nañu ne Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo la àndaloon, dem ba Ndar seeti Maam As Kamara. Am na ñu wax sax ne jàll na ba Gànnaar. Mu mel ne daf doon waajal yëg-yëg bu mu yëg ne am na lu Yàlla namm ci moom, am na lu mu bëgg mu liggéeyal ko. Ba ci koor ga ca topp, wax nañ ne ca la woote woote boobee, wax ne ku fi jàng rek rek andi woon mën naa seeti fu mu jàngi. Man yematuma cim njàngale. Ku bëgg li ma bëgg nag na ñëw ñu dem. Jéego bu njëkk a ngoog ci defaraat lim fi fekkoon, te la ca baax, waaye mottali la ca manqué, yokk lañ ca war a yokk. Wax nañ ne ba mu ko waxee, ñi ëpp ca daara ja dañoo dem. Am na ñoo xam ne demoon nañ àggale ji feneen seenum jàng, waaye dellusiwaat nañ. Am na ñoo xam ne nag bañ demee dellusiwaatu. Am ñu toogoon, ñu toog ñooñee ca la tàmbulee ak ñoom liggéey bi. Lu tax ku fi jàng rek indi woon demal? Nit ñi xam nañ ne doomu aadama njàngum kese du ko defar. Njàngum kese defarul kenn. Iblis kenn rawu ko te mu yées ñëpp. Kenn rawu ko te mu yées ñëpp. Kon defaru lañ soxla. Te fekk na ci daara yi dëgg la ñuy sonn ci njàng, jàng alxuraan di ko mokkal, jàng xam-xam ba wan ne téere yi di taalif, waaye teewut kaang fóore yooyu ñoo daan laawaan. Laawaan, mbokk yi, mooy lan? Mag mu jàng alxuraan bu mokkal ko, man koo taree nu ne, létt boppam, sol tubéy yu rëy yoo xam ne léeg-léeg nga mën a jàllale say tànk lu yaatu, takk ay seetu, tari di tari alxuraan, ay jong ma wër la di la aw. Soo nee wal aadiyaati ñu ne dabxan, ak yañ koy booleel, fal muuriyaati ñu ne qadxan, nga xam ne ak boole yañ koy dugal ci biir. Nit daana julli gee ñuy tari ba asamaan set te du am fukki si ba juróom ndax i boole. Bu laajee jóg dakkase nga jóg dakkase àggale. Loolu amoon na fi, mbokk yi, ci ay kàng fóoru ñoo ko doon def. Nga ciy dégg ñoo xam ne day neex ba léeg-léeg ñu sarax leen loo xam ne ci alal, buñ xëyee alal ju dul jeex la. Dégg naa bu yàggut genn mbokk, menn mbokk di nettali ci rajo bi laa ko déglu, kilifa gum tudd ne barab bu mu demoon di fa laawaan ak gàmm, Nee na laawaan ma daa neex a neex ba góor gi sarax nañ ko ñetti nag ci guddi gi, ndax laawaan mu neex. Kon du am njàng mooy tax a defaru rek. Sëriñ bi gisoon nag ne li tax a defaru dañu lay sol xam-xam ci sam xel, waaye def ko ci say cër. Mu ne kon ku bëgg li ñu bëgg, ñëwal ñu ànd. Waaye doonatuma ab sëriñ boo xam ne ci jàngale képp lay yem. Su ma la joxee bind bi, bu xasee mokk, tàggoo na ma yow. Boo génnee noo mel, sama yoon newu ci. Déedéet, damay defar koo xam ne su ma noppee ab copie lay doon ci man. Ni may jubale, tegoo ci yoon, fonke ni diini di ko dund, bu ma noppee kooku noonu lay mel. Am sañ-sañ ci yow di dindi tilim tilim yi ne ci yow, fóot la ba nga set, ma mën laa duy ba nga fees. Yoon woowu mooy yoonu tarbiya. Loolu la waxoon ne ku fi jàng rek indi demal, ku fi bëgg li nga bëgg nag ñëwal. Ñu boole di jàng, di liggéey, di liggéeyal Yàlla. Loolu daf na ko nekk na ca mag ñi njëkk a jëbbulu Mbàkke Kajoor googu lañ jëbbuloo. Taarix nettali na Sëriñ Adama Guèye, moom mag ñi dañoo wax ne moo féete sëriñ bi mag ci mag ci ay at. Am na ñoo xam ne it nag njiitu jiitu loolu lépp sëriñ bi lañ féetee loolu. Ñenn ñi seeni waajur leen boole woon, ñenn ñi ñoo gisoon sëriñ bi jikkoom neex leen ñu topp. Xam nañ ne Sëriñ Masamba Diop Sam bi muy topp sëriñ bi di ko fekk si boobu sëriñ bi wooteegul. Sëriñ bi daa ànd ak Mam Moor waajuram dem seeti Sëriñ Moor Saar, yaakaar naa la tuddoon bu mu juumut, fekk fa Sëriñ Masamba Diop muy jàng. Boobu ab sëriñ bu mag la, waaye am bind boo xam ne Sëriñ Masamba da ko jàng ba noppi, xam ne ndaw lu ànd ak waajuram rek beru na le, mu mel ne da ko ci doon laaj. Ba mu ko leeralee bind ba daal, ci la yëgee loo xam ne gis na daal fu mu jàngati ku dul ci kii moom mi ngi yàq njàngam. Ba sëriñ bi àndeek waajuram dellu Pataar, ca la fa la jóge topp si leen, fekk si ko Pataar, ñëw ci daara ja di ànd ak sëriñ bi, buñ leen sasee mu bàyyil ko sasam. Kon mel na ne lu jiitu sëriñ bi woote am na lu mu gisoon ci moo tax mu topp. Ku mel ne Maam Cerno Birahim, booy juróom ko boole woon ak moom, mën nañu wax ne moom lépp sëriñ bi ko defal. Téere bi ñuy bindal ko dooru feeñ sax, sëriñ bi ko bindaloon. Alaaj la boog saafara si ñuy bindal koy door a feeñ jamono. Ku mel ne Maam Cheikh Anta, Sëriñ Afiya, seen wayjur moo dégg ba Maam Moor demee ba yëg ne léegi tey dig bi agsi, mu wéet ak sëriñ bi di ko dénk boppam, di ko dénk njaboot gi, fekk soxnaan sa jaay ne ci ginnaaw di ko déglu, la leen teel a wax ne seen mag gi bu leen ko jàppee mag, li ma dégg seen waajur ak cër bi mu am ci Yàlla, ku muy batale boppam rek bu leen ci kenn jiitu. Kon am na ñoo xam ne teeloon nañoo ànd ak sëriñ bi, jàppe ko seen muy seen kilifa, te boobu sëriñ bi wooteeku, ndax melokaan yi ne woon ci moom jiitu na woote bi. Ñooña la sëriñ bi tàmbuleel liggéey bi, ñu ànd di jaamu Yàlla, di liggéeyal Yàlla, di jàng, di jàngale. Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, borom Irwa, nee na ginnaaw bu sëriñ bi wootee woote bi, toog na Mbàkke Kajoor at ak lu topp, dooru faa jóge nag dellu si Mbàkke Bawol gi nga xam ne moo doon seen cosaan. Xam nañ ne Pataar ak Mbàkke Kajoor yépp Lat Joor moo fa doon tuxu yóbbaale Mam Mor, waaye du seen cosaan. Kon ñu dellu siwaat ginnaaw moom daa soppiwu doxin, am weneen gisin, mu dellu si nag fi mu ganee woon àdduna, muy Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol googu nga xam ne 1194, 1194 hijriya la ko Maam Maharam sancoon.
Tolloog 1779. Sanc bu yéeme, bu doy waar, boo xam ne nit ñi war nañ koy bàyyi xel. Sëriñ bi li ko Yàlla defaloon lu rëy la. Xam nañ ne Maam Maharam Jolof la dëkkoon, fi ñuy wax Mbàkke Jolof. Tey jii booy jub daara, barabam ma nga fa ci kaw tali bi, foofu la dëkkoon. Li ko indi Mbàkke Bawol mooy da doon jaale si mbokkam mu ñuy wax Sëriñ Malamine Sarr, dëkkoon Caareen Jama. Dañoo bokkoon di jàng ci Mama Samba Thiam ci Caameen Jolof ak ñeneen, daara ju mag yoo xam ne kàngami réew mi ñëpp mën nañoo wax ne fa lañ jànge. Maam Muxtaar Ndumbe bu Kokki, Sëriñ Siin Lay Kan ak kilifa yu mag a mag yoo xam ne ci daara ju lañ génn. Malamine Sarr, Dammeel da koo sàkkal pexe. Mag ñi dajaloo ne Dammeel dañuy fontoo, dañuy xeex ak moom. Sëriñ si dajaloo ci lu ñu xam, waaye xeex fa mujj ab sëriñ miinul ngànnaay. Dammeel jàpp leen, rey sëriñ si, jàpp ndongo yi. Waxoon nañ ko ba Maam Maharam ci déwén sa fekk woowoon nañ ko ngir mu ñëw bokk ci xare bi, mu ne leen: "Man du ma wàlli xare, ku ma woo ci jihaad nag dina wuy ji." Ca déwén sa la ñëw di jaale si, gisee ak Dammeel ji nga xam ne mooy Dammeel Amari Ngoone Ndeela. Ba mu waxee ak moom ci la ko ne: "Su ma la xamoon du ma jotee ko sëriñ, daa bëgg nga dëkk ak man." Mu ne ko: "Man nag mënuma tuxu." Mu ne ko: "Dinaa la may suuf." Mu ne ko: "Kon nag dinaa fi sancal sama taw, waaye mënuma tuxu." Fi la fi sancal Ahmadu Farimata, mooy taw Maam Maharam bu góor. Ci benn bis nee ñu 70 bunti kër bi ñuy sanc Mbàkke, benn bis ci lañ sanc lool. Mu dellu bàyyi ko fi. Kon muy suuf soo xam ne ci ngor ak diine lañ ko amee. Ci noonu ba fi Ahmadu Farimata jógee, Ibrahima Awa Ñang moo ñëw moom si dëkk bi. Bi mu fi jógee, Maam Balla mi nga xam ne mooy woy ci Maam Mor Anta Sali. Ci jamonoy Maam Balla bi mu fi nekkee bañ rey Maam Abdou Khadir, ci la ne suuf suñu rey Abdou Khadir dootuma fa dëkk, gàddaay dem ngay. 2 at wala 3, Ahmadou Jee moom rek moom dëkk bi. Maba woote jihaad ca Saalum, mag ñi dem Saalum, dëkk bi gent. Dëkk boobu nag fi la sëriñ bi delsi. Mi ngi fi delsi ci njëlbéenug 1302, ci weeru safar yi ñu nekk, 1302 di octobre 1884 la sëriñ bi tuxoo Mbàkke Kajoor ak ñi mu àndal ñëw Mbàkke Bawol. Nee ñu bi mu ñëwee kër sëñ Moor Soxna Mbàkke la wàccoon, ndax gëj na fi. Bu ñu bàyyee xel ne Maam Mor Anta Sali bi mu jógee Saalum ñëwatul Mbàkke, dafa jàll Pataar, Mbàkke jaaratu fi moom. Kon ñoom gëj nañ fi. Sëriñ bi it bi Maam Mor tuxoo jógee Saalum, moom jógewu fa, toogaan na fa at, nekk ci Maam Sàmba Tukulóor Ka di jàng. Ba fa toogee at ci la door a dem Pataar fekki sëriñ bi, fekk ba Maam Mor. Kon gëjoon na fi ba mën na jàpp ne ca dëkk bi gentoon. Kon kër Mor Soxna Mbàkke, sunu maam Mor Soxna Mbàkke la wàccoon. Mor Soxna nag, ñaari Mor Soxna am na yoo xam ne ku ne ci ñoom mën naa wàcc këram. Gëstu yi nag leeralaguñu kan la ci. Menn mi doomi Ahmadou Jee, taaw Maam Ibrahima Ñaŋ, mbokkum sëriñ bee, ndax soxna Buso mi ko jur ak Maam Asta Waalo ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Mor Soxna moomu moo jur sëriñ Amadou Fatim Sàmba mi jur sëriñ Sàmm Ndulo ak ñoom bokkal. Am nañ kon mën naa doon sëñ Mor Soxna moom. Am sëriñ Mor Soxna Sekk Mbàkke, ne yaayam moo tudd Soxna Sekk, doomi Sëriñ Mbàkke Ramata mi doonoon taawu Sayer Soxna Buso la. Moom it Soxna Sekk mi ndeyam Asta Ñang a ko jur, Asta Ñang, Asta Mbàkke Awa Ñang mi bokk Ibrahima Awa Ñang ndey ak baay. Waaye day xeetu Soxna Mareem Balla mi nga xam ne moo jur Ahmadul Yadali, moom sëriñ bu mag bi. Nga xam ne sax Ahmadul Yadali moomu ci kër Sëriñ Mor Soxna Sekk moomu la faatoo. Fa la nekkoon di jàng alxuraan, sunu borom dogal mu wàccu liggéey, moom lañ denc Mbàkke Bawol. Bokk na ci ñi mag ci njabootu sëriñ bi. Sëriñ Mor Soxna moomu mooy maami Sëriñ Mut Soxna Mbay mi dëkkoon Saam, di maami Sëriñ Mbàkke Ramata mii nekkoon Mbàkke ca yoonu Kayel am foofa juma, moo jur baayam. Sëriñ Mor Soxna moom wax nañ ne jàngal na sëriñ bi as lëf ci alxuraan, moo jàngal Sëriñ Mbàkke Buso li tàmbalee Taaha ba Naas. Kenn ci ñaari Sëñ Mor Soxna yu daal la wàccoon këram, nekk fa ab diir bañ sañteel ko kër mu door jaatu. Kër googu mu dëkkoon nag, taarix nettali na ci ñaari yëf. Am na ñu wax ne bam ca tuxoo Sëriñ Moodu Faajama Ñang la may kër gi, mooy kër gii ñuy wax fi ñuy wax Kuude ci Mbàkke. Xam ne Sëriñ Moodu Faajama ginnaaw bi ay taalibeem yoo xam ne ay wuude lañ la ko joxoon, ba tey jii ñoo fa dëkk. Waaye fii ñu denc Sëriñ Mbusoobe it, muy jàkkaama woon kër Sëriñ Tuubaa la woon. Moom itam bi ko sëriñ bi jëliloo ginnaaw bu Maam Asta Waalo génnee àdduna, ñu jëli ko indi ko Mbàkke, lañu wax ne la génn këram jox ko. Wax nañ ne Cheikh Ibra Fall bokk na ci, wala moom sax moo ko jëli woon, jëlali ko bagaas yi. Leerut nag mooy ndax gan ci yaari kër yooyu la jóge ñëw Daaru Salaam, ndax daa sañ ci kër ba mu yàgg mu may ko Sëriñ Moodu Faajama tuxu ci geneen kër, bi Sëriñ Buso bi ñëwee mu tuxoo fa ñëw Daaru Salaam, wala daa sañ ci kër may ko Sëriñ Moodu Faajama, wala boog daa sañ ci kër gu njëkk gi bi Sëriñ Mbusoobe ñëwee mu génn kër ga sañ ci geneen kër, nekk fa ba muy dem Daaru Salaam jox ko Sëriñ Moodu Faajama. Loolu ay gëstu la yoo xam ne leer, waaye daal li taarix gën a lëngal mooy sëriñ bi am na ñaari kër Mbàkke Bawol, waaye du genn kër la fa am. Foofa la nekk kon, nekk ci biir bokkam, indiwaale woote bu yees bi nga xam ne woote defar la ak yéwénal. Muy woote boo xam ne nag sëriñ bi tàmbali di jokkook nit ñi, ñu bari di ko sees ci mbokk yi, jàmbur yi, waa dëkk bi, nit ñi di ko gën a xam, di ko gën a jege, ba mu yàgg jafe-jafe tàmbalee am. Jafe-jafe tàmbalee am ci ñi nga xam ne dañoo ñëw ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi di seen lépp, te sëriñ bi ne ci dëkk bi am fi ñoo xam ne ci aada ay kilifaam lañ, mu leen di sédd war ma jooju. Niñ xamee ab donga ak sëriñam, day jàpp ne sëriñam daal bu xasee ñëw keneen war a su ko tuddati. Jafe-jafe tàmbalee am ci diggante dongo yi ak yenn mbokk yi nga xam ne sëriñ bi séq na ak ñoom lu bari te di ko sàmm, ñoom it ñu di ko sàmm. Waaye ki nga xam ne moom kee la xam, ab sëriñam la xam, xamul keneen, bàyyiwul xel keneen. Te sëriñ bi bëggut ñooñu daje, bëggut coow di jib, ndax xam na ne ñëpp lu baax la ñuy wut. Bokk na ci la tax mu ne kon na tuxu tuuti ànd ak mbooloo mi, du leen sori waaye du sës ci seen biir ba jafe-jafe di am. Loolu bokk na ci li tax mu génn Mbàkke ñëw sañ ci Daru Salaam. Ci biir Mbàkke yi ba mu fay door a ñëw, maa leeral tuuti, dafa tasanteeg Maam Masamba Caam.
Maam Masamba Caam mook maam Daam Sëy na bu ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadou Joose leen jur, Cerno Farimata, maam Maharam. Maam Daam Sëy na moomu moo njëkk a sañcaat Mbàkke ginnaaw bu mag ñi demee Saalum ba dëkk bi gent. Wax nañ ne moo njëkk a dellusi Mbàkke sañcaat ko. Mag ñi di ñëw ndànk-ndànk di dellusi. Moom ak génn àddunaam sorewut ak génn àdduna Maam Mor Anta Sali. Ba mu génnee àdduna, rakkam maam Masamba Caam, mooy maami waa Mbampane ñi, moo ñëw yeesalaat dëkk bi. Bi mu koy yeesalaat nag, wax nañu ne daa tasanteeg sëriñ bi ñibbisi. Maam Masamba Caam boo mag ñi li ñu xam mooy bu ñuy sanc dëkk, kenn ku ne da ngay indi dara. Ñi indi xat wala gattax, ñi indi lu ñuy xànc yu ñuy fase. Liggéey bi daal dañ koy séddoo, ku ne joxe dara. Wax nañu maam Masamba Caam nag daa waxoon sëriñ bi ne ko: yow de Mbàkke, sase wuñ la ay xat mbaa ay bant. Liñ la sase daal mooy dëkk bi, ñaan ci na barkeel te bu mu gentati, ñaan ci mu barkeel te bañ a gentati. Wax nañu ne ci la sëriñ bi def ñaari xasida, ñaari xasida yoo xam ne boo koy jàng da nga yëg ni am na ak jote ak Matlabul Fawzayni. Bokk na ci bayit ya: wa sabbitan fiihi jamaatan tuqiim umuura diinika fa innaka alkarim. Loolu nuru nag wal tuthbitan fiihi jamaatan tuqiim asalawaati alxamsa daban ya xakim. Wax na ñaari xasida la. Ba mu ko joxee Maam Masamba Caam, toog na ay bis di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng, ba mu ginnaaw bi nag la ko door a tasaare mag ñi saa buñ xëy jàng. Kon Mbàkke, loolu la ci sëriñ bi def, ñaanal leen ba tax dëkk bi du gentati te na barkeel. Kon lu fa nekk ci lu fa wërta nekk rek, nañ rafet njort ci dana fa mos a jóg, ndax ñaanuk sëriñ bi nangu na ko
te yëpp ñaanoon na ko ci. Bokk na ci lam ci waxoon: wal taxmini rabbi wa ahla daari wal muslimina min bala wa naari bi yumni shahri mawlidil muxtaari wa jaahihi wa xisbihi l axyaari. Yu bare bari wax na ko ci yoo xam ne day mel ne bi muy taalifaat wa kathiran xayraati hada al baladi wa rizqahu wal taxmihi an nakadi, ak yeneen bayit yoo xam ne yëpp feeñ na ci xasida gi. Bari na ci yoo xam ne bi muy taalifaat Matlabul Fawzayni indi na ko ci.
Kon loolu sëriñ bi moo ko def ngir ñaanal Mbàkke doon dëkk bu barkeel.
Bi mu fi nekkee it, moom ak njaboot gi ak mbokk yi, ci noonu ma leen waxee, ànd ak taalibe yi ñuy dund woote bi, léeg-léeg yëngu-yëngu am, waaye sëriñ bi moom
daf daan soññi taalibe yi ci ñu dal, ñu dal. Am na kenn ci ñoom koo xam ne sëriñ bi da ko bindaloon ñaari bayit, ndax daa mel ne booba yëg ne daal bëgg gi mu bëgg sëriñ bi ak xër ci moom tax na ko sax léeg-léeg mu jotee keneen.
Sëriñ bi ne ko: awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila xatta tafuuqa bihi ya
ahmadul jiila.
Walaazimi dahra aadaaban uhidta biha wala yacuuqanka anha qaala aw qiila.
Wax nañu ne sëriñ Ahmadou Saxiir Mbay la ko sëriñ bi jëme woon. Sëriñ Sam daan na ko jàng, radiyallahu anhu.
Kon bëgg ñu dal, bëgg ñu dal. Waaye bi sëriñ bi demee ba gis ne
soxla na fu gën a yaatu, foo xam ne lim soxla ci woote bi dëgg-dëgg fa lay gën a yembe, ci la dandu tuuti, toll ci 3 kilomètre, sanc fa suuf, tudde ko Daaru Salaam. Baat bi mbokk yi wund lu bari. Daaru Salaam, lu tax Daaru Salaam?
Benn, mi ngi xamal nit ñi ne li muy woote yëfi Yàlla la, woote wut yëfi boppam, ne mu def kon ni ñeneen doon def. Boo sañcee dëkk tudde ko sa bopp mbaa leneen, kër ma nangam ñaata la ci dëkk Sénégal? Kër nan? Kër boo ko doon lim Sénégal da nga lim dëkk yu bare bare. Kër ma kalaak, kër Ibra Yaasin ak kër Samba Kan ak kër Mbir Ndaw ak ba ci Tambacounda, loolu lay tekki kër Tamba. Waaye sëriñ bi ñëw moom ne Daaru Salaam. Salaam mooy Yàlla, salaam mooy jàmm, salaam mooy mucc. Kon moom li muy woote lu jëm ci Yàlla la, ku Yàlla ñor mën nga cee wuy si, kenn moomu ko. Waaye Daaru Salaam këru jàmm, xuloowuma, xeexuma, andiwuma ay, xëccowuma daraja, jàmm lay woote. Këru mucc, xàjjalewuma kenn ki bokkam, woowuma kenn ci fitna, dama bëgg ñëpp mucc àdduna ak àllaaxira. Loolu lépp mbokk yi mën nañ koo jàng ci turu sanc gi mu sanc barab tudde ko Daaru Salaam. Ci koo xam ne sa mbooloo mu bari taxoon na yenn doomi soxna yi, ceddo yi, ñëpp tiit ba tubaab yi li ko booleeg moom bokk na ci lu mel noonu. Gis ne doole ju bari ji dal nit du ko am mu noppi toog rek ne ci ak dal. Moom mu teel leen a wan fi mu jëm. Jàmm rek lay wut, mucc rek lay wut, waaye Yàlla rek ci la jëm. Mu teel a wane it foofu ne wooteem bi yëfi sun borom la, di yeew nit ñi ci pas-pas bu wér. Xam nga doomu aadama yi boo leen di defar, defar gi day daj boo bëggee mu mat. Ci biir defar gi mu boole ci fàttali nit ñi ba ci sax seen lépp nañ xam ne yëf Yàlla la. Ndax buñ ne foo dëkk nga ne Daaru Salaam, ñu ne Daaru Salaam bi tekki nga ne kër Yàlla mi salaam. Waaw, ndax kër Yàlla fa nit war na faa nekk di mooy Yàlla? Kon turu dëkk bi rek war na la yar. Kër jàmbur nga nekk, loo fi def lu neex borom boo fa bëggee yàgg. Loolu bokk na ci lim doon jàngale ci sanc gi mu sanc tur yooyu. Menn mbokk daana wax, du taalibe de, nee na turi dëkk, turi doom, turi xasida, sëriñ boo ko gën dàqale ku dul moom. Loolu bokk na ci liggéeyu sëriñ bu sanc Daaru Salaam, ànd fa ak mbooloo mi. Wax nañu ne jàkk jam fa defoon bu timis léeg-léeg moom ci boppam daan na fa nodd. Buñ noddee julli timis ba gee dañuy sikkar, te moom moo daan jiite sikkar si radiyallahu anhu. Buñ jullee gee dellu ci kër yi naafila dundal guddi. Ni góor Yàlla yi njëkk defar foofee la tàmbulee am nag jaww joo xam ne ñoom rekk fa nekk, muy fóot di duy, muy fóot di duy.
Loolu mi ngi sanc Daaru Salaam ci weeru safar
bi ñu nekk 1304, mi ngi tolloog novembre 1886. Ci la sanc Daaru Salaam ci weeru safar, nekk fa di yar, di taxawu taalibe yi, di dund ak ñoom woote bu yees bi. Waaye teewul nag mel na ne soxla woon na ba tey barab bu gën a yaatu. Moo tax léeg-léeg mu génn am ay fan kenn du ko gis, bu mu yàgg mu dellusiwaat. Ci biir génn yooyu ci la dema dem ba yàgg sunu borom baaxee ko, wan ko pàkk bu tedd bi ñu nekk, muy àll bu lëndëm boo xam ne ku fi mësaan a ñëw booy dem da ngay dagg ay bant ngir fi ngay jaar boo dëppee xam ne fii nga jaaroon. Bu dul loolu boo dëppee da nga réer. Bu dul loolu boo dëppee da nga réer. Mbooloo mi nag dëgmal ko fu ne ni def bàyyi ko, doomi soxna yi, ceddo yi, ñëpp di ñëw di wuy si woote bi, ku ko dégg rek ñëw.
Bañ demee ba ca muharram
1306, weeru Tamxarit, tolloog septembre 1888, ci la gis suufus Tuuba. Ci weer woowu la Cheikh Mouhamadou Moustapha gane àdduna ci Daaru Salaam. Ñenn ñi nee na ñetti fan i Tamxarit la, ñenn ñi ne 10 fan i Tamxarit la. Lu ci sax waxal wax nañ ko. Bi ñu demee ba ca 27 fan ci Rajab ci 1306 ba tey, Cheikh Mamadou Fadel feeñ ci Daaru Salaam moom itam. Loolu mi ngi tolloog 29 mars 1889, bisu àjjuma. Fekk na ci njëlbéenu Rajab wala mujjug jumaadal axira ci la sëriñ bi ñëw tuxu si nag Mbàkke, Daaru Tuuba. Kon Muharram la ko gis, ñuy defaraat kër gi, di defar, di sanc, di defar, ba buñ àggee ca Rajab wala mujjug jumaadal axira, sanc bi noppi, sëriñ bi tuxu si. Bi mu tuxusee nag, fi la yégee ne la mu doon wut am na ko, la mu doon wër gis na ko. Fi la njëkk a yégee ne la mu doon wër gis na ko. Deeleeg boroom ne ko: "Allahumma innaka qudta zimaami ila al ardi allati ixtartaha li wa banaytu fiha daarayni li abudaka fihima bil imaani wal islaami wal ihsaan wa sammaytuhuma daara salaami wa tuuba tabarrukan bihima faj'alhuma bi fadlik wa bi jaahi wasilati ilayk saalimatayni ganimatayni." Mu ne: "Sew sama borom, yaa wommat sama nos, indi ma ci suuf si nga xam ne yaa ma ko tànn." Kon sëriñ bi ni mu tuddee suuf si mooy al ardul muxtaara. Nee tabax naa fi ñaari kër, Daaru Salaam ak Touba. Daaru Salaam ak Touba. Nee naa lu tax barkeelu ci tur yooyu? Ndax Touba garab la ci aljanna, Daaru Salaam mooy kër Yàlla, mooy këru jàmm, mooy këru mucc, waaye tur la ci turi aljanna yi. Nee na lu tax ma def ñëw fi ngir jaamu la ci imaan ak islaam ak ihsaan, leen andiwuma fi. Ne Yàlla na nga def ñaari kër yooyu nag ci baaxu Yonent bi alayhi salaam, nañu mucc, nañu bari xéewal. Moo tax Tuuba xéewal ak mucc faw mu am fi. Boroom a ko ñaanoon te Yàlla nangul na ko. Xéewal ak mucc, dëkku jàmm la te dana am dëkku xéewal.
Te loolu suñu seexu naa ñoom xam nañ ci lu bare bari. Doon ngi mu doon dëkku xéewal, suñu seexu naa ñoom xam nañ ci lu bari ak ñeneen.
Sëriñ Basiiru nee na Tuuba ak Daaru Salaam ñaari dëkk yu tedd ci sëriñ bi lañ. Ndax nee na sëriñ bi moo daan wax naan li tax ñu gënal ma fudul ñoom, sama yéene ju sell la ci bi ma leen di sanc. Nee na dellu du sama kër maam, néew ma fii sama gentu maama naa ñëw sancaat fa. Bëgg ay tool wala fu ma sàmmee taxutoon ma di ko sanc. Dama ñëw rek ngir bëgg fu ma jaamoo Yàlla, jaamu gu sell gu dara raxut. Nee na loolu mu yéene ju sell jooju moo tax mu gënal ma fudul moom. Te it nee na li ma ko def lépp ci ndigalu Yàlla ay nag la. Yàlla ma ko tànnal, jox ma ci ndigal. Sëriñ bi ñëw Tuubaa nag, woote bi gën a dëgër, mbooloo mi gën a bari. Noonu mu ko waxee léegi, Sëriñ Mouhamadou Moustapha moo fi njëkk a feeñ, yooyu Daaru Salaam la feeñe. Sëriñ Fàllu moom it Daaru Salaam la. Cheikh Mouhamadou Lamine lañ wax ne mooy kii ñenn ñi wax sax ne menn moom ci góor ñi moo ci feeñe Tuubaa.
Ci
weeru Jumaadal Ula la 1309. Loolu mi ngi toll ak décembre 1891, ci la Cheikh Mamadou Lamine Bara feeñe fii ci Touba. Moom ak soxna Marema Kunta lañ wax ne ñoo feeñe fii jamono ci njabootu sëriñ bi. Wax nañu ne sëriñ bi bi muy tuxoo Daru Salaam, dongo yi fa nekkoon toll ci jàng ak yar matoon nañ 99. Mu jox leen sëriñ Gaawaan, may ko dëkk ba, boole ko dongo yi.
Kon mbokki sëriñ bi ñi ci njëkk a seexal ber leen, mën nañu wax ne Cheikh Sidil Muxtaar ne 90 gone da koo laaj ñi fi nekk ci fere yi ne ci daara ji nuñ toll, moo ñi leen ne ko 100 bu manqué benn la, mu ne ko rafaatal naa la ko moog dëkk bi.
Tuxu nag ñëw Mbàkke, ñëw Tuubaa.
Ci Daaru Salaam googu it wax nañ ne Cheikh Ibrahima Fall fa la ko sëriñ bi yeewee, ñaanal ko ginnaaw tarbiyu goo xam ne yàggut lool, waaye wane na ci pëstéef ak njàmbaar goo xam ne néewaana buñ ko gisee. Bi mu ñëwee ànd ak nit ñi, li ñuy def lépp dem ca tool ya, ca liggéey ba, bu ñëpp toogee mooy root ndaay, mooy bale kër yi, di soq kawal, liggéey jigéen ñi daan def sax mu boole ko ci far di taxani. Daaru Salaam wax nañ ne fa la wàcce. Taxaw loolu taxoon na yaakaar naa ku amoon kóllëre gum seqoon ak maam Cheikh Anta la,
goo xam ne ñoom ñëpp daan nañ ko dundal lool.
Bi sëriñ bi ñëwee Tuubaa nag, gis ne lam doon wut am na ko. Ci la waxee sant boromam: shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani.
Sant naa ko moom Yàlla de, ndax moom ma wommat andi ma ci barab boo xam ne
la ma doon gàllankoor lépp dàqal na ma ko fi.
Léegi am naa suuf su set soo xam ne li ma bëgg mu jàll lépp dinaa ko jàllale.
Wa qaadani ilayhi bi taxalli min baadi ma haddaba bi taxalli. Wommat na ma jëme moo ci moom Yàlla ci boppam, ginnaaw bu mu ma fóotee duy ma.
Wa jarrani fihi ila al ulumi wal amali wal fawsi wal amali bil maalumi. Barab bi la ma xëcc jëme ma ci xam-xam, jëme ma ci texe
ak jëfe xam-xam. Kon nee na fii fi Tuubaa la amee li mu bëgg, la mu doon wër fi la ko gisee. Te mag ñi nee ñu Cheikh Omarul Fuuti yi bi mu ñëwee Mbàkke, bokk na ci li mu waxoon mag, joxoñoon na barab bi ne mbir dana feeñ loo xam ne bu dikkee diine dana bëgg. Te Cheikh Omar bi mu ñëw Mbàkke booba maam sëriñ bi feeñagul, ay 1849 du sori foofu. Maam Mor Anta Sali ñu lay fekk. Mag ñi dañoo wax ne fii tolloog Sonatel ñu daan ko tuddee guy Ngoora, yaakaar naa fi la ko mag ñi gàttandoo woon. Ba muy dem dañ ko gunge ba Kayel. Mag ñi nawoon la. Xew-xew yu bari xew na Mbàkke bi mu fi ganesee. Ba mu ñëwee bàyyi leen fi ay bagages, bokk na ci xasidaam googu mu tudde woon Tadkiratul Mustarshidin, nga xam ne ma ngi ko taalifee nee na maa bayna rawdati wal minbar, maa bayna minbar wa rawda, ci Madina Munawwara la ko taalifee, toppaat ko mu àgg. Bayit wi sëriñ bi di wax ci Aljawharu Nafis, di wax ni nit war a mel suy julli: wa kun ida daxalta fi salaati ka mithli shaxsin kaana fi lwafaati. Ci xasida googu la nekk. Si Cheikh Omar da ko fee bàyyil mag ñi, mag ñi di ko mokkal, sëriñ bi ñëw jël xasida gi. Ci lay waxee naan: wa kaana sha'nuhu ka qawli Omara man bittuqaa wal ilmi qad ta'azzara. Ku tàbbi ci julli daa war a mel ne Cheikh Omar waxoon. Cheikh Omar man ki nga xam ne ragal Yàlla ak xam-xam moom la làmbaayoo. Mag ñi nawoon ko lool. Wax nañ ne at jooye ñi fi juddu ñëpp Cheikh Omar lañ leen tuddee. Bi mu fi jógee la jàll dem Saalum.
Kon
suuf su tedd la su Yàlla jagleel sëriñ bi.
Ba mu dikkee nag ba agsi fi, daa di nag wéy ci liggéey bi mu doon liggéey.
Ci la doon saxale nag
kenuy woote bi,
yaatal daayira woote bi, ci nos ko am nos boo xam ne daa séddale taalibe yi. Ñi toll ci tarbiya képp dañ leen a ber, ñi toll ci taalim képp dañ leen a ber, ñi toll ci tarqiya dañ leen a ber. Ñenn ñu ne ak seen jëwriñ ak programme bu leen sëriñ bi defal, lépp yu dox fu ne di yëngu, sikkar si, jàng alxuraan bi.
Yëkkati xasida yi, liggéey bi, saa bu nit xëyee fenn fu ne lépp sëriñ bi teg ko ci loxoom di ko doxal. Ci biir loolu it sëriñ bi doon na génn, léeg-léeg mu génn bu sori bu ñu yëg, léeg-léeg mu génn fu kenn yëgul. Bokk na ci génn yooya at moomu Cheikh Mamadou Lamine gane àdduna 1309, ca koor ga sëriñ bi dem na ci gànnaar. Am na leetar boo xam ne moo ko bind Cheikh Sidiya da 22 fan.
Nee na ci weeru koor la ko bind.
Ci Boutilimit 1309, fekk daa ñëw Boutilimit di seet Cheikh Sidiya, fekku fa, bind leetar bàyyi ko fa.
Kon jokkoo na fa ñu bare bari. Loolu mi ngi tolloog le 20 avril 1892.
Boo xam ne sax na ne sëriñ bi dem na ko gànnaar. Am na fi yoon woo xam ne it da doon wër réew mi. Wax nañ ne ba muy dem menn maam Ceerno lu tàggu, jaar na penku bi ba ci sori, mu dem ba Waalo. Mooy wax jooju ngeen dégg waa ji doon wax te xamut li muy wax dara, baag ci barab naan sëriñ bi dem na ci sëñ diw jël ci moom weddu nangam nangam. Ab xissa boo ko déggee te xamoo ko da nga war a noppi. Sëriñ bi da doon wër gaa ñu baax ñi, dem na ci barab fekk fa ku ñu wax sëriñ Malick Ndiaye, ñu nettali ko jëf ju rëy jum def ci lu baax. Taalibe Tijaan la woon. Dañuy wax ne góor gi daf doon jàngale, waaye daa waxoon ne daa bëgg liggéeyal Yàlla liggéey boo xam ne kenn du ko rax. Bu xëyee di jàngale ba ngoon jot, am xur wu fa nekkoon mu dem di fa gasub teen. Day jël buum takk ci garab di gas di gas di gas, bu sonnee jafandu ci buum gi génn. Bu xëyee dem ci daara ji jàng ba teen ba bënn. Menn moom moo ko gas. Sëriñ bi dikkee ñu nettali ko jëf ju réy jooje, yittu ju kawe jooju mu yëngu. Ba mu dikkee ne maam Cerno, gis naa fi koo xam ne day jëwriñ la ci tariixa tijaani bi Alaaji Malik nekk, bu ñu farluwut danañu raw. Boobu yitte jëlay naw. Daje nag Alaaji Malik it ci benn dëkk, ñu bokk toog waxtaan. Waaye la lay wedd loo wax ja, waa ji daa wax ne ginnaaw ba la ñëw sanc Touba. Sëriñ Touba Touba la jóge dem Waalo gise fa ak Alaaji Malik. Wax fa it ne maam As Kamara xaw ma nangam, fekk na maam As Kamara boobu daanaka yaakaar naa faatu na. Wax naa leen ne bi fi maam Mor Dóoro jóge la demoon Ndar, foofa la gisu maam As Kamara. Te ba mu gisee ak maam As it bàyyi na xel maam As Sàmba Tukkulóor kaa ko yebaloon ci moom, wala boog ci moom la ko doon déggee, ndax ñoom ñaar ñoo fi nekkoon kàngam ci xadri, ñoo xam ne tarbiwu nañ Cheikh Sidi El Kabir ba am ci moom ijaasa. Ba mu fa demee di sàkku ndollan ci xam-xam yooyu, maam As téye ko. Ba mu tàggoo ay yoon, maam As téye ko, sëriñ bi ne day dem, maam As tëkku ko. Ba mu ko tëkkoo, la lay xamal sëriñ bi dana wuute fu ne lu baax, waaye kenn ëpp ko fulla. Ca la defee bayitam yooyu: ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani, ad-durru wa nafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Ba maam As xamee ne sëriñ bi caaxaanut, ca la ko woo door koo jox secret yam doon gëstu. Mel na ne bëggoon na ko téye, xam na ne ku baax la, boo ko téye njariñ la. Waaye ba sëriñ bi dogoo ci dem, mu xupp ko, mu yëg ne kii du ko ñu xupp, ñu yewee na ko. Loolu mooy li am. Leneen lu leen waaye wax wéru jërti jàppit nag mbokk yi. Kon ci wër yooyu fu ne dem na fi, fu waa ju baax nekk di dund mbaa muy ku faatu dem na siyaare la, sàkku ci yow barke. Doonoon na it taalibe yenn kilifa. Cheikh Sidi mu may wax sëriñ bi yeeslu na ci moom wirdu xaadir. Ca xaalu safihun dégg ngeen ko mu naan: in ayyabooniya fii wirdin axadtu bihi li cheikh sidiya cheikhil badwi wal xadari. Booba Cheikh Sidi la jokk woon, yeeslu ci moom wirdu xaadir, ndax gis ko muy borom xam-xam di nit ku baax.
Danañ ci ñëwaat tuuti.
Waaye biir mu nekkee Touba ci wër yooyu yëpp teewut mi ngi jàngale, mi ngi yare, waaye mi ngi taalif. Di yéeg ci wàllu ruux nag, danañ gis ni mu doon yokkoo.
Jóge ci doon ab taalibe, jàll ci doon kuy gëstu ba mu yàgg mu doon borom maqaam. Bokk na ci téere yi mu taalif ci diggante boobu ma lay wax, Masaalikul Jinaan bi muy door a ñëw Mbàkke fa la ko taalifee. Tey fii jàkka jooju ci Mbusoobe ñu tuddee ko Masaalikul Jinaan, tur wee borom la, ndax foofa la taalife Masaalikul Jinaan ànd ak Sëriñ Mbàkke Buso. Nee nañ kubéeru satala ak suusal bar ci loxo suusal lañ daan jëfandikoo. Lu mu taalif jàngal ko. Ci diggante boobu la taalif Maxaaliqu Niiraan ak Nahju Qadaayil Xaaj, Tasawudu Shubbaan, Jadbatu Sigaar, Muqaddimatul Xidma, seen turandoo Matlabu Shifaa yi bi nga xam ne wax nañu ne bi mu koy taalif dafa wéradi ba fi mu tëdd mënu fay jóg. Soxna Xawa Buso la woo di ko imla muy bind. Bi mu noppee mu ne ko jàng ko tifli ma ko, jàng ko tifli ko mu wér. Matlabu Shifaa. Addu'aul Kabir googu nga xam ne ci la doon wax bay ñaan googu ma wax léegi, allahumma inni ko xotti simam yi, diwaanu saadatil muridin ak as silsila al qadiriya bi muy tudde silsilaam ci tariqa qadiriya.
Yooyu yëpp ci diggante boobu, diggante Mbàkke, Daaru Salaam ak Tuubaa la ko taalifee. Ci diggante boobu it ruuxiyan sëriñ bi da doon yéeg di dox jëm ci Yàlla.
Tàmbulee ci koo xam ne day tawassul ci sëriñ si, di ñaan ci seen barke, di wéeru ci ñoom, di leen laaj ay masala. Am na leetar yoo xam ne ñu bari sax dañuy foog ne sëriñ bi daal waru ko bind, da ko bind Seex Sidi di ko ci laaj ay laaj. Bu ñu xamee ne nit ku baax ay jaar-jaaram da ngay yéeg, da ngay tàmbalee ci suuf di yéeg ba ngay àgg. Daa tolloon ci marxalab yéeg di laaj Seex Sidi ay laaj ci fiq, ay laaj ci tasawuf, Seex Sidi ko tontu. Loolu tolluwaay la woon ba mu ko weesoo weesu la. Dema dem yàgg mu doon koo xam ne daa dem ba bàyyi yëpp, gis ne yim doon wër yëpp daal di ci yaakaar lim bëgg gisu ko ci. Xam nañ ne jëfandikoo na wérdu qaadir bi mu doon ne ci ay way juram, jëlewaat ko ci Seex Sidiya, jële ko ci Mam As Kamara, jël na fi Chadiliya, jël fi Tijaaniya. Waaye dema dem na ab diggante mu bàyyi wérdu yëpp, jàng alxuraan kese. Boobu marxalab gëstu la. Dem na ba yii am na lu mu bëgg daal yoo xam ne jàpp na ne lii lu baax la, waaye nag mënu koo may li mu bëgg dëgg dëgg. Lii firndeel yi may wax mooy bayit yi may bëgg a jàng ne ku doon yéeg la ba àgg.
Am na foo xam daa wax ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya
kay laa yadia umuri
ataaba li xusni dannin qaada lixtisaaba
xatta nsaraftu aama ay sachin
ila xidmati xayril aalamina dil ila.
Ku ne jaar naa fa, ku ne jafandu naa ci moom, ba ay chas nag la bàyyi ñëpp jàpp yonent bi alayhi salaam.
Am na foo xam daa wax ne alhamdulillahi ala karim, alhamdulillahi ala kawni xadim li xadrati alxutbi almukarrami alkarim.
Mi ngi sant Yàlla ci doon gu ma doon taalibeeb Cheikh Abdul Qadir Jilaani. Tolluwaay la, tolluwaay la ci moom. Am na foo xam daa wax ne ya rabbana bil qutbi Abdul Qadiri ligfir saxaa'iri maa kabaa'iri. Ci jamono yooyu la doon wax naan machaayix yi sayiduna al Jilaani wa Chaadaliyu maahu Tijaani. Waaye dama dem bu yàgg mu xëy ne ubaayiul yawma, ubaayiul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalu llah al wafa. Àgg naa fi gaa yu baax yi doon àgg, àgg naa. Yonent bi mooy sama sëriñ bis ni ki tey.
Dama dem ba mu yàgg mu ne uaahidu llaha ala axdi alkitab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawab.
Alquran ak sunna ñooy sama cës lay léegi.
Dama dem bu yàgg mu ne zahara li anna ictisaaman bil kitab wa bi xadiisi al Mustafa huwa sawaab. Zaliltu aabidan Xadiman lir rasul min aami ay sachin
ila aami rahil. Li tàmbalee ay chas 1301 ba muy génn di dem, liggéeykatu yonent bi lay doon, amatuma sëriñ bu dul yonent bi alayhi salaam.
Dem ba ne zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samaai wal qamar.
Jant bi fenk na, ay biddiiw, amatuma jotu xooli biddiiw ndax gis naa jant bi. Zahadani
tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samaai wal qamar.
Weer wi leer na de, kawe na de, biddiw yi leer nañ, kawe nañ, waaye jant fenk na. Kenn du gis jant di niitoo ci weer mbay biddiw. Loolu nag tekkiwul ne biddiw amul ngëneel wala kawewul, tekkiwul loolu de, waaye daa am lu leen féete kaw, daq leen a leeral. Yëmu ci sax moo leen jox leer. Weer ak biddiw amuñ leer, mbokk yi. Leeru jant bi la ñuy jottali nit ñi. Ku àgg ca kay jottali leer nag dootu soxla leeru keneen. Zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samaai wal qamar.
Kon yéeg gàngu noonu jóge ci doon ab donga di tawassul ci gaa yu baax yi, dema dem ba xëy di sëriñ bu mag a mag boo xam ne
Te ngir wax leen ne sëriñ bi bokk na ci pëstéef bu kawe bi mu am, fu mu mas a jaare lu loola laaj da koy jox. Xooleen bay di nga xam ne bi mu demee Boutilimit te fekk fa Seex Sidiya, leetar ba mu bindoon ca la ko def.
Yaa saadati yaa dawil ixyaai liddiini jubutul mahaamiha min aqsa sawaadiini azurukum lishtidaadi shawqi murtajiyan
anna al ilaha bi luqyaakum sa yahdiini. Àggoon na toll foofu, jàpp ne li mu bëgg ci ñooñu la koy jële, waaye muy dox di dox ba xëy wax loolu mujj wax ne fenku jant bi tax na mënatumaa xool weer ak biddiw, donte ñu ngi ci asamaan, donte ñu ngi leeral, waaye man mënatuma leen a xool.
Kon sëriñ bi nekk na Tuubaa
ci loolu mu wax juróom-ñaari at yoo xam ne daan na génn noonu moo ko waxee, léeg dem dikkaat, léeg-léeg mu am weer, waaye ci biir lépp
mi ngi tarbiya, mi ngi yare.
Ba ci biir loolu am na góor yàlla yoo xam ne ci la leen tasdiir, ci la leen seexale,
may leen ñu sanc ay kër.
Lu yéeme mbokk yi, fi la njëkk waxee yenn mag ñi mën ngeen a samp kër. Bokk na ci mag moo xam ne daa waxoon ne ah loolu ci la bokk, waay jàppoon nañ ne bu ñëwee jaayanteeg sëriñ bi lépp dëddu àdduna la, samp kër xewut bokku ci. Kon mbokk yi loolu it roy waay la, kuy ànd day ànd ngir yàlla. Gaa ñi àndoon ak sëriñ bi yàlla lañ ànde woon, moo taxoon jàpp ne àdduna dara àdduna bokku ci. Moo tax lu ñu am ci àdduna ñoom boo ñaala waaye taxu leen a jóg de.
Kon ñooñu royukaay lañu baax a baax. Nit ñi di ko dëgmal di jóge fu ne.
Mu tàmbali nag li ñuy tudde al-aasul ijtimaai, gis ne mbooloo mi bari nañ waaye bokkuñ, dongay taalim yi, dongay tarbiya yi, dongay tarxiya yi, ñeen bokkuñ, ak nag ñi noppi bañ samp kër.
Loolu feeñ na ci biir tubaab bi dëkk bi yaatoo ba ñenn ñi sanc.
Ci la xalaate ne nos bi mu nos bëggut ñi toll ci taalim di jaxasoog ñi toll ci tarbiya wala tarqiya, waaye bëggut ñett ñu ñëpp sax jaxasoog ñenn ñi nga xam ne noppi nañ ci yooyu yëpp, ndax lu ci ne day am jeexit bi def. Ci la waxtaan ak sëriñ Mbàkke Buso ci loo xam ne sëriñ Mat Lamin nett na ko ci Irwa, ne ko dama bëgg a uti feneen foo xam ne dama fay dem, ñi toll ci jàng ak yar ma yóbbu leen fa, ñi ci des ma baleen fi Tuuba. Daan ne ko ñi toll ci jàng alxuraan dama yóbbaale Abdourahman Lo mu leen jàngal alxuraan, ñi toll ci jàng xam-xam ma yóbbaale Ceerno Birahim mu leen jàngal xam-xam. Yow nag nga des fii di magum njaboot gi, ku ñëw na la jox addiyaam, ku war a agsi nga agsel ko, ku war a yem ci yow nga yemale ko. Ci la demee Mbakke Bari
ci
weeru korite 1312, mois de avril
1895. Ba mu demee yóbbaale ñoo ñu tàmbali jàng alxuraan. Waaye mag ñi, histoire nee na bi ñu yëgee ne sëriñ bi nekkul Touba, ma nga Mbàkke Bari, programme bi mu tëroon bëgg ku ñëw sëñ Mbàkke orienté la, nit ñi dañoo teggi Touba, maanaam jaaratuñ Touba far, moom la ñuy wër, ku mu nekk ñu fekk ko fa. Nga xam ne bokk na ca nos ba la ko la tax doxut na mu ko bëggee woon. Dañoo jàppoon ne dañuy jaar Touba, ku dikk mun la sëñ bi nee na lii, waaye ku jaaru Touba yi déggoo ndigal, da ngay daal di jawale rek, ndax yëgoo leen ndigal. Xam nañ ne ba mu nekkee Mbàkke Bari ba ci yaakaar naa Tabaski wala lu ko jiitu wala ci weeru ci la sëriñ bu soobee nelaw, ci la fi dellusiwaat jaale ko dellu. Déggu ca diir li xew-xew dégg mag tubaab bi. Sëñ bi la daan nettali ne sëñ Mbàkke Buso ko wax ne ko loolu moo nettali léegi, bi mu diisoo ak moom ci ànd ak moom bàyyi ko fi te ànd ak ñee dem, ci loolu la demee Mbàkke Bari. Nga xam ne kon dafa doon wéel ab yaram, loolu mooy saahir si, baatin ba nag leneen la. Loolu ñu yàgg nettali cër bi mu bëggoon te ñu ne ko ne doo ko mën a amee Touba ndax Touba aar nañ ko ba noppi. Bokk na ci li taxoon mu génn ci baatin, waaye ci zahir moom lii la woon. Ba mu nee Mbàkke Bari nag, mbooloo mi bari, jublu gi gën a bari, te xam nga ni nit ñi dañoo fiir. Li ko Yàlla dénkoon ci doole ak mbooloo mu koy ñëwal guddeeg bëccëg. Mag ñi nee nañu sëriñ bi daan nañ julli gee di séddale reer bañ nodd fajar te duñ noppi ndax ay gan yu bari. Mbokk yi, mbooloo mu toll noonu fan lay wàcc léegi? Buñ bàyyee xel jamono jooja, waruwaay ak demuwaay ni mu jafe woon. Koo xam ne nit ñi danañ ñëw, ay gan yu wàcc, nga julli gee di tibbaatee reer ba fajar te doo jeexal. Loolu tax ñenn ñi nga xam ne leneen leen tax a jóg yëg ne kii daal ak mbooloo mu bari mii di yokk waxtu wu ne, fa mu jëm ñun àggugu fa. Ñu tàmbali jaxase ko ak tubaab bi. Day fetal jihaar, ma ngay def lii, ma ngay waajal nit ñi, ma ngay def nangam. Fekk na sëriñ bi moom ci baatin am na lu mu bëggoon loo xam ne looloo ko koy may. Loolu moo sabab yoonu géej gi ñu waaj a màggal. Sababu zahir bi, wan nañ tubaab bi ne ko kii day ci sa kaw la jëm si. Te gis nañ xissa boobu kenn ci buuri Jolof yi folliku yi defoon. Taarix nett lañu lu Sëriñ Fallu nettali na ko ci yenn son yi, wax ne Sàmba Lawbe ak Ma Abduloo, yaakaar naa la. Xam nga dañ ko mas a yebal Jolof, am luñ ko fay liggéeyloo, mu am njaaxum bu mu fa def, buur ba Jolof génne ko suufam. Maanaam mënu ko génne suuf, waaye da ko génne ci boppam, dafa lu du ko dara, mu mere ko. Bis wax nañu bi sëriñ bi ñëwee Jolof nag, Sàmba daa ànd ak gàngoor gu rëy ñëw di seet sëriñ bi. Ñenn ñi sax wax nañ bu mu dikkee dafa jébbalu, waaye kooka waaje lool, ba mu gisee loolu rek la dem Ndar di lijjanti pexe ngir jaxase ko tubaab. Ba mu gisee cachet boobee yàqu ñu koy defar, bu fexe ba dóor ci dara ci koyit, dem bind leetar ne tubaab bi: "Maag sëñ Bamba ñu ngi sa kaw." Noonu la ko sëñ Fallu nettali. Ñoom it ñu tàmbali yónnee ay ndaw ngir woo sëriñ bi. Yebal na fa maam Cerno. Ba ginnaaw bi la sëriñ bi am ndigal boroom ci dem. Ba muy dem, li gën a doy waar ci mbir yi, xamoon na ne day dellusi. Sëriñ Fall doon nettali mook Cheikh Mamadou Moustapha dafa leen a ñaanal, teg loxoom ci bopp ne leen: "Dénk naa leen Yàlla, maa ngi liggéey te ñëw." Ba mu demee ba Ndar, li mel na mbokk di nettali, nee na bi mu fa amee fan yam fa am, bañ di ko dugal ci saxaar. Xam nga sëriñ bi lu doy waar la am. Sëriñ bi biñ dajee ak moom Jolof ba yóbbu ko, te weer wa ca topp
Sëñ Mamoor Jaara ak njaboot gi dañoo daje bind lettre Cheikh Sidiya. Booba Cheikh Sidiya mën nañoo wax ne mooy seen kilifa. Lettre boo xam ne Sëriñ Mbàkke Buso ko bind ci turu Mamoor Jaara ak mag ñi, di leeral Cheikh Sidiya sëriñ bi yóbbu nañ ko ci biir njabootam, defut dara, waxut dara, xanaa di jàngale diine. Bañ ko yóbbu it 10 nit la àndal ñu ko yenul ay bagaasam. Bañ demee Ndar am fay fan, ñu jàllale ko Ndakaaru. Bañ ko yóbbu Ndakaaru dara topp ko lu dul ay gaalam yi nga xam ne ay téere ca nekk. Ba tey jii ñu wax ak yow kenn xamul fu mu ne. Maanaam gaaw bi mu déparé dugg ci boto bi ba mu dellusee lañ bind leetar ne xamuñ fu mu jëm. Bëgg Cheikh Sidiya dox ci ñaan ci. Te gis nga 10 ñu ñu àndal bañ àggee Ndar dañ koo tàggale ñoom, yóbbu sëñ bi fu kenn xamut, ngir nga gis ko da nga sonn. Ba benn bis ñu xëyee ko dugal saxaar. Wax nañu ne bi mu duggee ci saxaar gi daa ne daa tàllal loxo ne mag ñi tàllal leen ma ñaanal leen, ridwanullahi alayhi. Genn kilifa nee na daa ñëw ci genn kilifa ne ko sëriñ bi ma gis day fit wa dëgër na mbaa am na lu mu xam. Li ma xamoon ko ñu yóbbu da nga naan ñaanal leen ma di sa jàmm, waaye tàllal leen ma ñaanal leen. Sëriñ Tuubaa loolu ko def.
Mbokk yi, loolu mooy Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.